Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaamun ala asrafi alxalq sayidina wa xabibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di ñaan Yàlla suñu émission fekk leen ci jàmm. Mu mel ni fa tabaarakallaahu, su ngeen seetloo depuis koor ga ba léegi, dañ defoon benn taxaw seetlu tuuti ci waxtaan bi ñu doon waxtaan ci walilahi asmaul husna faduhu biha. Ca fa tabaarakallaahu ñu bare doon ko laajaat nag ak leeral jëme ci fa tabaarakallaahu suñu bëggee jaamu Yàlla jëme ko ci turam yi, nan lañ war a def ak yan mooy yoon yi nga xam ne dañ koy def taxabudan lillaahi faqat, ak yan mooy yoon yi nga xam ni dañ ciy sàkku xëy na manaasilu nuraaniya, wala muy loo xam ne dañ ciy sàkku wilaayatu wala ilmu. Ndax kenn dañul di xalaat ne ci xeeti jaamu Yàlla yi wala ci xeeti sellal yi mënees na cee màng xam-xam, mënees na cee màng xikmatu, mënees na cee màng maarifatu billaahi. Waxte fa tabaarakallaahu loolu ñi koy wut léegi barewul. Ñi ëpp lu ñuy wut ci tur Yàlla mooy naa ko sikkar ndax ma am xaalis. Ñenn ñi di wax naa ko sikkar ndax ma am ubbeeku sax. Waate nit ñi bàyyi nañu naa sikkar tur Yàlla bi pour def manasilu nuraniya, naa sikkar tur Yàlla bi pour am ay fiyodatu rabbaniya yu déparé ca adara ilaahi ñu wàcc sama xol pour duppar ñi sama xol, gën maa gindi, gën maa teg ci yoon. Ndax mbokk yi, suñu seetloo ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu tasawuf ñépp, xale yi ñi ci ëpp, li ñu ëpp lu ñuy laaj mooy tur wi su ma ko sikkaree dinaa am xaalis. Mbokk yi, Yàlla moo am lépp, ca yaa ngi jël tur bi nga ni dëgg a fegi bëgg a fekk ci Yàlla suñ borom. Ca xalaat nga ni lépp loo xam ne jaam da koy soxlawoo rek, suñu borom foofa moom ma nga fa fees tell ca du fa jeex. Nga xalaat ni jamono bu Yàlla defee nga fekk ci adara ilahiya, loolu nga doon seet di ko ngéejoo muy mujj màngale yow di la seet. Ndax sama góor gu mag benn jamono mos naa dem ni ko man de dama topp tur wu ni wax kimyaawu, ca bëggoon ci am gindeeku, ndax coow yi bare nañ ci trop ba lu nekk wax nañ ko ci. Mu ne ma Jóob, bul sonn ci di wër kimyaaw, fexeel nga doon kimi yow. Kimi yow mooy kan? Ki nga xam ni kii fóot na jëmmam, moytu yenn bàkkaar yu bare, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di màggal Yàlla ci musabbix yi nga xam ne mooy xeeti subhaanallahi, ba Yàlla suñ borom togg deretam, segg la ca nekk ci xeeti bàkkaar, def ko muy wujuran, sellal ko sell goo xam ne gii mun naa ni lépp da koy seexlu, lu bon lu nekk moom da koy seexlu. Kooku mën naa dem ba fi xelam nekk di xalaat ak fi nga xam ne fii fa lay xalaata roote ci suñu borom subhaanahu wa taala, da ngay gis ni loola mooy wër di ko seet. Ndax ku dem ba au lieu kon ngay sikkar tur Yàlla bi ngir wër dara, mais jamono bi nga koy sikkar ngay def ay manasilu nuraaniya, am na ay rawaan yoo xam ne yi ñoom laa yaxsoona allaahu maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna. Ñoom wutuñu ku leen ger, wutuñu lenn loo xam ne lii buñ ko seetee dañu naan day neexal xol ci nit, wala muy jariñ nit, wala muy loo xam ne lii dag leen koy xoobe wala nga naxe leen ko pour ñu fekk ci la. Déedéet. Leeri Yàlla yi nga xam ne yaa ngi sëkka tur Yàlla bi, xuruuf yi di toltogge di dem ci adra ilahi di wàcc ay nuuraaniya, leer yooyu ñoom moom la ñuy topp di ci béel, di topp fiyadatu rabbaane yooyu, di namptalu ci leer yi, leeri tur Yàlla boobu ngay sikkar. Su fekkee bàyyiwoo ko, day dem ba tur Yàlla boobu dalay rotal benn basin nuuraaniya boo xam ne bii day nekk ci yow, du lay làmb nag di ko daj, du lay làmb di ko daj, du loo xam ne lii xëy na danga naan dama koo jële ci li ma doon lekk, wala nga dama koo jële ci li ma doon naan. Ak yëg la goo xam ne gii day ànd ak fiyadatu ilahiya boo xam ne bii suñu tuddee kalimatul xaq ci sa wet, Da ngay gis loolu day commencé di baj baji di yëngatu, mu wóor la ni lii donnuloo ko, jëlewoo ko ci ndey, jëlewoo ko ci bàyyi, jëlewoo ko ci looy lekk, jëlewoo ko ci lenn loo doon namm di ko wuti. Xëy na taqwallaaha mën na am fa nga ko jële, xëy na ci sellal mën nga ko roote, ndax suñ borom moom moo wax ne taqwallaaha, su ngeen ragalee Yàlla, yuallimukumullah, ay Yàlla dina leen xamalal boppam. Su fekkee ne jaamu ngeen Yàlla ci turam yi, ca peeg ko, teg ko ci yoon, mun naa dina am lu baree bare loo xam ni di ngeen ko am ca du ngeen ko foog. Yàlla mën a yenkiwal ci jëmm ji loo xam ne nii tey jii buñ la waxan pour nga nettali ko, tudd ko ci làmmiñ, làmmiñ da ci lott pour mën a wax loolu mooy lan. Bu ko defee ñu bëgg rek képp koo xam ne kii da nga jóg pour jaamu Yàlla, nga fexe jël musabbix yi nga xam ni xeeti sellal ko la, nga jaamu ci Yàlla. Bu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee, nga dem fekk julli ci ca moom, ca moytu xuraafaat yi, moytu asmaaw yi nga xam ne ay asmaaw talaasim lañu yoo xam ne soo ko tal togge woon di ko tudd tey, buñ la laajee lu mu tafsir mënuloo ko xam. Jàng alxuraanu karim, xam-xam muallumaat yi nga xam ne mag ñi ñoo ko bàyyi ci alxuraanu karim ci bi seeni tegtal, mën nga ci xuus, mais nga fexe rek ba jëmm ji nga tooke ko ak leeru salaatu ala nabi, nga fexe ba nga am li jaabatu duwaa, nga xam ne boo ñaanee suñu borom Yàlla dina la nangul. Nga fexe ba di sellal, di wormaal yooyu, di wormaal yi nga xam ni moo fay ñëw ci indiwoo ko fa, ndax ruuxaan yi nga xam ne ci leer la ñuy dund. Su fekkee ne yaa ngi sikkar salaatu fatiha wala salaatu ala nabi ba man, soo ca yaxee saxee ci yàgg ca, dina dem ba ñoom dinañ def benn manaasil ci sa wet di béel foofu, di tàggat nag jamono pour yi nga xam ne nit da koy soxla, yooyu mën a accès ci yow, nga xam ne soo jógee dañuy jóg ak yow, soo demee ñu dem ak yow, soo taxawee ñu taxaw ak yow. Souvent am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba toog ci sa kaw xikma ak sa kaw xalaatu bopp, nga xam ne ñaare loo dugal sa loxo di ko xalaat wala ngay xalaat ci soxla woo ko rek, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mën na ko tàggat mu jige si la. Fekk jamono ba nga koy tàggat tàggat day fekk mu nekk ci sa xaatir, ci sa xaatir foofu fa la leer yi di bénj di fa daje. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne képp koo xam ni kii yaa ngi sikkar sama tur yi, dinaa wëlbati sa xol liisdaadu imaanan, dolli la gën a gëm Yàlla, dolli la wan ci tur yi ngay sikkar loo xam ne lii ñamal la ci loo xam ne lii buu boobu mënoo puusoo ko trouver fenn ci àdduna. Mbokk yi, nañu jaamu Yàlla ca buñ koy jaamu nañ ko def taxbudan lillahi faqat, nañu julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci wéral ko, bañ a topp rek ay yoo xam ne nii mën naa ne xamoo ko, ndax taalibe yi mën nañoo réer. Leen di réeral mooy xër gu ëpp. Suñu borom décrété na programme am, teg na règlement intérieur am ni nii lañ koy jaamoo, teg fi ay tur wax ni walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Kon mbokk yi, réer dañ na, réer dañ na. Man bala may def lu ma xamul, ma def la ma xam ca mu leer ma nañ, na nga ca nangoo sellal rek ca sax ca, ndax fa wan sabata fil amri wa nabata, ku sax ci menn bi di nga ci naat, ca soo ci naatee di nga ci tóortóor, ca soo ci tóortóoree di nga ci meññ, ca loo nekk ba meññee fekk la ci, yaakaar na ne njëriñ man daa fekk. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaate yi, leen siyaare bu baax yéen waa Salaatu ala Nabi TV, di leen wax ne seen mbokk Souleymane Diop rek, ñu ànd ak yéen rek dem ci yonent bi rek, bañ a waññeeku rek, jeex ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.